Député Farba Ngom, ñun ay artistes rappeurs yu gëm Sénégal, nekk ay activistes, nekk ay bañkat, bëgg dëgg ba pare bañ ay injustice ak ay justice à double vitesse ak ay jaay doole. Dañ koy defal benn compilation, waaw, benn compilation, benn cypher: libérer Farba Ngom, justice pour Farba Ngom, freedom Farba Ngom. Farba Ngom fi mu nekk ne du palaasam, te man bugguma nekk maanaam responsable, parce que man maa moom au moins gis naa ko ci kaso bi, li mu doon def ci kaso bi yëpp sama kanam, mu jëndal jelmaan yëpp chambre yëpp, ay télé, ay néeg, di toppatoo saawaay jelmaan yi, di dimbali Sénégalais yi ba ci administration pénitentiaire. Xam lu ma la kon kooku saawaay amal na njëriñ askan bi. Kooku palaasam du kaso. Nañ ko may liberté te Yàlla rek a tax, mu dellu ci njabootam ak ci ay nitam. Mooy meeru Agnam. Agnam saawaay xoola Fuuta heure bii ñëpp ko namm ba pare, xam nga ñëpp maanaam gis maanaam yëkk ni nga xamante ni maanaam mi ngi ci kaso bi, newul ci ñoom. Parce que nee naa la saawaay koo xam ni gain liberté am, ay centaines et des centaines de milliers de Sénégalais ñoo siy gis seen bopp, ñii ci liggéey, ñii mu leen di jàppale ci dund, ñii mu leen di jàppale ci faju, ñii mu leen di jàppale pour maanaam éducation wu seeni doom ak yeneen ku lim juum wala boog. Mais ba yërmande, kooku place am du kaso. Ah, gis nañ fi ay woykat ñoo xam ne dañuy pervertir jeunesse bi, ñu jël leen, mbaal leen, protéger leen, ne leen cautionné leen, te procureur ne woon nañ ñu def leen mandat dépôt, ñu cautionné, ñu bàyyi leen, ñu jël seen avion dem. Heure bi newuñu sax Sénégal. Bàyyi te Yàlla rek a tax. Xam lu ma la ma doon ñuy justice à double vitesse, ku ma am ndey, ku ma amul ndey. Ni nga ko doon xeexee temps Macky Sall, moom lañ koy xeexee tey. Waaw, parce que ay Sénégalais yu dul jeex dañuy woo di ñu kalaame kaa boobu. Personnellement, suñu benn grand Abdou Aziz Kane, ñu jàpp ko si koo xam ni jub la def. Maintenant ñëpp xam ko si baax, nekk xale bu ndaw, gëm Yàlla, am diine, foog fekk mi nga kurusam di jaamu Yàlla. Koo xam ni commerce la ko ñëpp xamee, macha Allah. Commerce, gis ngeen nu mu barkeelee. Boo commercé 10 ans, 20 ans, kooku yow boo nekkee multimillionnaire wala millionnaire, yow loolu saa waay sa liggéey la, yaa ko ñaq. Yow xam nga luy 20 ans de commerce, nga voyager si jamono yoo xam ni Macky Sall sax xalaatul ni na nekk président, ah wala boog man booy soxor bi si réew mi, Yàlla ñu si Yàlla musal, baaxul. Moo tax xama libéré Farba Ngom, loolu lu ñuy ñaan la très solennellement aux autorités judiciaires, le juge ak les magistrats, ñu leen di ko ñaan te Yàlla rek a tax, pour ma am humanisme. Ay médecins, nee naa la def nañ ay contre expertise, ay médecins yoo xam ni musuñu xam Farba Ngom, musuñu ko gis te politique guñu. Xam lu ma la wax? Waaw, parce que ay médecins am dañoo déposer dossier médical, ñu jël dossier bi def contre expertise. Contre expertise mooy maanaam médecin bi ñëw noonu di def contre expertise, mission am mooy contre expertise, comme son nom l'indique, mooy maanaam def le tout pour wane ni kii dossier médical bi c'est faux, que kii maanaam feebarul. Xam lu ma la mais dañoo jéem ba sonn, xam ni kii dëgg la dafa feebar. Ñun ñi ci kaso bi xam nañ ni Farba Ngom dafa feebar. Koo xam ni yow saa yu nelawee chaque 2 heures de temps ñu yeexoo. Mais bàyyi tamit, bàyyi yërmande. Lii bu continuer, ah, ñaanuñu ko Yàlla, ndax Yàlla incha Allah musal. Exemple bu ndaw, bu ñàkkoon ba xanam ci kaso bi, ñun am nañ ci part de responsabilité, te su boobaa mun na indi fitna bu ne Sénégal, te day yàq deru Sénégal ba faaw. Yàlla nañu ci Yàlla musal. Moo tax maanaam na juge yi ak magistrat yi nekk maanaam ay préventisseurs yi laa koy mën a waxee wala lan, def prévention maanaam ci loolu, xam nga. Waaw, ba pare maanaam dimbali si population sénégalaise bi, xam nga. Mooy Fuuta booy gars yi foofu dañ sonn malheureusement, xam nga. Te ñun xam nañ ay dossiers yu fa amoon yoo xam ni xoola lu si mel ni Planète Rice. Planète Rice boobu noonu ba tey nii ma wax yow mujjul fenn. Te ay doomu Fuuta, xoola ay milliers et des milliers doomu Fuuta mënoon nañ si am liggéey loo xam ni da doon indi sax autosuffisance en riz fii ci Sénégal. Projet boobu, Silvio Berlusconi, ancien premier ministre Italie te nekkoon président Milan AC football club, moo ko financé. Waaw, projet boobu noonu Planète Rice ba tey mujjul fenn. Te pourtant Sonko, xoola gars yi bindoon nañ ko, mu ne non, justice dina si am, justice dina def liggéeyam, mujjul fenn.
Responsable ki ngi si doon topp, convoqué nañ ko ba nii ma waxee yow, mujjul fenn. Xam nga, kon bàyyi Farba Ngom amal na njëriñ waa Fuuta, amal njëriñ population yi maam. Xam nga, moo tax yërmande, ñun ñëpp ay Sénégalais nañ, ñoo bokk ndey, ñoo bokk baay. Xam nga, moo tax li laay war a suul laa bàyyi leen ko mu ñibbi si njabootam. Xam nga, waaw, tey loolu laa doon tëjee vraiment, di la wax ni ñun, incha Allah rabbi, dinañ def suñu compilation libéré Farba Ngom, di ñaan Yàlla nax Sénégalais yëpp dégloo ko ak xel ba pare, incha Allah rabbi, autorité judiciaire yi tamit dégloo ko tamit ak xolu yërmande ba pare appliquer suñu bëgg-bëgg. Xam nga, waaw, parce que ñun ay porteurs de voix nañ, ay lanceurs d'alerte nañ. Xam nga, waaw, ñun dañuy dox relais diggante askan bi ak autorité judiciaire yi. Xam nga, waaw, relais boobu noonu ndax moo tax ñuy sàkku si yéen pour ngeen libérer Farba Ngom. Xam nga, yesaay, waaw, xam nga, waaw, si yar ak teggin quoi. Waaw, ngeen baal ñu àq nax, waaw, ñun ñii ñëpp gaa ma la sum waaye ay Sénégalais nañ ñun ñëpp. Xam nga, suñuy pap ngeen, suñuy kilifa ngeen, mais loolu la ñuy sàkku si yéen, loolu lañ leen di ñaan. Xam nga, waaw, te ñoom seen bopp ñoom dinañ xam ni maam kii lu muy wax du intérêt personnel, du dara, dëgg la, parce que loo xam ni après day am impact si ay centaines et des centaines de milliers de Sénégalais. Xam nga, yow Farba Ngom waroon nga dem Rëbës wala nga dem fi nga ko fi mu nekk instant bii nii, ngay xool ay visitam. Waaw, loolu musul am fii Sénégal. Karim Wade bi nga ko jàppee, ñun fekkee nañ ñu yëpp, mu ngi musul am Sénégal. Yow da ngay gis yow sa te population yi ñu ngi souffrir, xam nga, mais lu ñu souffrir souffrir yëpp dinañ am ngor ak kóllëre def le tout pour ñëw seet si maanaam seen kilifa. Ba nga xam ni kii njaboot na kii, bàyyi bàyyi tey si tey bàyyi. Xam nga, maanaam lii boo xool gàcce Sénégal la quoi, booy xool, xam nga, ci koo xam ni xëy na man de, comme li ma la wax sànq, gëm naa ne bu demee enquête, ay avocat am ak ñëpp, buñ génnee ay preuve, ay justificatif, ñëpp xam ni kii Sénégal musu ko dénk, musuñu ko fal par décret, musuñu ko jox ministère, musuñu ko jox direction, député kese la mus a nekk, te Agnam moo ko fal. Te bu ko neexoon sax du nekk député, ndax homme d'affaires la. Avant Macky Sall mi ngi woon si ay affaire de homme d'affaires yi, nee la ñun xam nañ ko bu yàgg. Yaa ngi dégg? Waaw, xëy na maam combat yi fu mu toll woon kese la. Temps Macky Sall bi ñu mere Macky Sall, ku wax lu baax Macky Sall ñu mere la, ku ànd ak Macky Sall ñu mere la. Te loolu malheureusement Ousmane Sonko moo ñu si dugaloon. Waaw, Ousmane Sonko bàyyi te Yàlla tax ñu léegi yeewu nañ, bàyyil yooyu, bàyyil yooyu, comprendre na? Waaw, jaa ngeen jëf, waa jàmm si yéen, bëggee ah Sonko, bëggee ah, mais nag Sonko dañ koy bëggee quoi. Sonko tamit gaan maam Sonko dafa jàngal Sénégalais yee leen ma nga xamante nii maanaam yee bi mooy xamalan kenn dootuñu naxati si politique. Comme moom ni mu ñëwee nax ñu nii, manipuler ñu, non, loolu dootul amati. Ak ñëw maanaam, xama, le combat s'annonce mortel. Waaw, xama ay maanaam boo leen demee seen kër yi dajji ko, di ngeen fa fekk alal bu bëri. Yooyu dootul amati Sénégal. Yooyu yëpp yeewu nañ si. Ku dee yaa perte, ku dee yaa perte, xam nga. Waaw, alors di la jaajëfal vraiment, kontaan si yéen. Lii yëpp ñu koy def pour intérêt général Sénégal la, xam nga. Waaw, di leen jaajëfal, yaakaar ni dina am njëriñ pour intérêt général Sénégal. Ah waaw, jaa ngeen jëf. Tous.
Merci beaucoup. Merci beaucoup Khalifa Khoureychi Ba, rappeur.